Nit bu xasee tànn benn mbir wala mu jël benn position bañ xamee ko ko, day dajeek ñaari pression yu koy wax naan ko bul soppi sa position. Benn bi mooy pression sociale, beneen bi mooy pression personnelle. Ñaari pression yooyu ñooy def nit ki mu def jëf yuy justifier décision yam jëloon. Lii wane ne principe bi motif bu am doole moo ci làqu. Seetlul nit ñi. Ki ñuy gën a respecté, jox ko valeur, mooy koo xam ne ay waxam ak i jëfam dañuy dëppoo. Position bu mu xas jël ci lay nekk, lu mu wax loolu lay def. Ki nga xam ne moom ay waxam ak i jëfam amul cohérence, su waxee lii def lële, du sàmm position am. Kooku dañ koy jàppee ku amul ak dogu wala naafeq. Lii mooy suñ troisième vidéo ci Influence. Robert Cialdini moo ko bind. Engagement ak jàpp sa position bañ koo changer, loolu benn la ci arme d'influence yi. Amoon na benn étude bu ñaari psychologue canadien defoon ci wàllu woowu. Jàngat bi dañ ko defoon ci ñuy parier ci course fas yi. Dañoo gis ne gars yi, gannaaw buñ parier ba noppi, ci la ñuy gën a am confiance ci ne fas wiñ parier day gagné. Confiance biñ am ci fas wi gannaaw buñ parier ba noppi mooy ëpp fuuf confiance biñ amoon ci fas wi avant ñuy parier. Te pourtant dara changé wul ci fas wi. Même chance bi fas wi amoon avant parier bi la am après parier bi. Mais ci gis-gisu gaa yuy parier, chance su fas wi day yokk bu baax gannaaw buñ jëndee ticket parier bi. Changement gis-gis bu yéeme boobu, li koy def benn arme d'influence sociale la. Arme la boo xam ne dafa nekk ci biir nit di orienter ay jëfam ci benn doole bu làqu. Doole boobu mooy bëgg-bëgg bi nit di am ci bañ a changer taxawaay biñ ko xamee. Nit bu xasee tànn benn mbir wala mu jël benn position bañ xamee ko ko, day dajeek ñaari pression yu koy wax naan ko bul soppi sa position. Benn bi mooy pression sociale, beneen bi mooy pression personnelle. Ñaari pression yooyu ñooy def nit ki muy def jëf yuy justifier décision yam jëloon. Ci kaawu gaa yi parier, 30 secondes avant ñuy parier dañuy sikk sàkk, duñ wóolu. Mais 30 secondes après parier bi dañuy optimiste, assuré ne fas wi day gagné. Li waral loolu mooy décision finale biñ jël ci parier seen xaalis. Gannaaw buñ jëlee position boobu, dañ koy bëgg a maintenir. Loolu moo leen di def ñu am yëg ak gëm gu dëppoo ak seen décision. Dañuy convaincre seen bopp ci ne choix biñ def mooy bu baax bi. Duñ bëgg a nekk ci ay sikk sàkka. Loolu la borom téere bi tuddee self delusion, nax sa bopp. Psychologue yi comprendre nañ doole ji nekk ci nit jàpp position am. Doole jooju moo koy pousse ba muy def lu intérêt nekkul. Benn psychologue bu tudd Thomas Moriarty defoon na benn étude ci loolu. Ci jàngat bi dafa ànd ak ñaari nit dem ci benn plage bu nekk New York. Ñaari gaay yi, kenn ki daa yor benn bassan ak rajo. Day ñëw ba ci pegg ay nit, mu lal bassan bi, toog di déglu ci rajo bi. Ba ci kanam mu jóg mel ni kuy doxantu noonu, bàyyi fa rajo bi. Ci noonu keneen ki ñëw mel ni kuy sàcc rajo bi, jël ko gaaw di dem. Mais dañoo gis ne nit ñi toog ci pegg rajo bi, buñ gisee ku koy sàcc, li ci ëpp duñ bëgg risqué di jàppante ak sàcc bi wala di ko yooxu. Loolu dañ koy essayer 20 yoon. Quatre personnes ci ñoom rek ñooy jéem a intervenir. Ñu defaat même jàngat bi yeneen 20 yoon. Mais bii yoon bu borom rajo bi jógee di doxantu, day wax gaa yim dendal ne leen: "Xoolal leen ma samay bagage." Ñu ne ko: "Waaw, baax na." Bu demee, keneen ki ñëw mel ni kuy sàcc rajo bi. Gaa yi dañ koy arrêté, laaj ko looy jëlee alalu jàmbur. Am sax ci ñoom ñoo xam ne dañuy jóg daw topp waa ji, nangu rajo bi. Ci 20 yoon yi, 19 yi yépp, gaa yiñ dénk rajo bi dañ koy surveiller bu baax, duñ nangu ku ko jël. Li étude bi wane mooy ginnaaw bu ñu waxee nit ki ne ko xoolal ma samay bagage ma doxantu tuuti, ba mu nangu ne waaw, waawam googu lay sàmm. Principe bu jàpp sa position bañ koo changer moo koy tënk. Liy wane ne principe bi motif bu am doole moo ci làqu. Seetlul nit ñi. Ki ñuy gën a respecté, jox ko valeur, mooy koo xam ne ay waxam ak i jëfam dañuy dëppoo. Position bu mu xas jël ci lay nekk. Lu mu wax loolu lay def. Ki nga xam ne moom ay waxam ak i jëfam amul cohérence, su waxee lii def lële, du sàmm position am. Kooku dañ koy jàppee ku amul ak dogu wala naafeq. Ku nit ñi xamee lii sax, bu yàggee sa dund du neex, ndax kenn du am confiance ci yow. Jox googu nit ñi jox valeur jàpp seen position bañ koo soppi moo leen di def mu mujj doon habitude bu automatique ci ñoom, ñi koy def ci lu dul xalaat. Foofu nag lay doonee jafe-jafe. Te bul fàtte ne situation bu nit ki toll war na koo xalaat bu baax ba xam num ciy demee. Te xalaat ak analyser situation yi yépp bokk na ci lu gën a jafe. Nit ñi dañuy moytoo sonal seen xel yi ci ay xalaat. Moo tax sàmm seen position bu doonee habitude automatique ci ñoom, dañ koy saxoo ba di ko def ci situation yoo xam ne soxlawuñ ko fa, waruñ ko faa def. Foofu nag lay doonee point faible buñ mën a utiliser ba influencer leen. Ñiy bëgg a exploiter nit ñi te di ko jaaree ci réaction automatique bu àndul ak xalaat, dañ koy faral di jaaree ci principe bu jàpp sa position bañ koo changer. Dafa am benn entreprise bu mag buy defar fooyekaay xale, mais dañoo amoon problème mu jaay. Dañoo seetlu ne ci weeru décembre, diggante 20 ba 31, heure boobu la parents yi di ñëw jëndal seen xale yi fooyekaay. Mais heure boobu su paasee, weer yi ci topp yépp duñ jaay lu bari. Dañuy publicité di wàññi prix, mais dara du changer. À la fin, entreprise bi trouvé benn solution ngir def parents yi ñuy ñëw di jënd doonte fête décembre yi passé na. Balaa période décembre di ñëw, dañuy tàmbali di publicité benn genre fooyekaay xale.
Ci publicité bi dañuy wax naan foweekaay bi moo xew te xale yi yépp dinañ ko bëgg. Te effectivement noonu lay demee. Bu ko xale yi gisee ci télé bi, dañuy wax seen parents yi ne buñ leen di jëndale ay foweekaay ci décembre bi, nañ leen jëndal foweekaay bi xew. Mais entreprise bi foweekaay boobu ñu doon publicité, quantité bu ndaw lañ ciy génnee. Xam ne li ëpp ci parents yi buñ demee bëgg jënd dañ leen naan foweekaay bi jeex na, mais dina amaat balaa muy yàgg. Te comme que heure boobu fin d'année la, mënuñoo ñàkk jëndal xale yi. Dañuy obligé jënd yeneen foweekaay yu disponible. Buñ demee ba décembre passé, fekk parents yi yépp jënd nañ, mais li ëpp ci ñoom jënduñ foweekaay biñ digoon seen xale yi. Foofu lay entreprise bi di andiwaatee publicité bi, di yëgal parents yi ne foweekaay bi xew te manqué woon ci décembre bi léegi amaat na. Entreprise bi préparé na ci quantité bu doy, léegi parent bu ñëw di nga mën a jënd. Bu xale yi gisaatee publicité bi ci télé bi, dañuy sonal seen parents yi. Papa wala yaay, yaa ma digoon foweekaay bii, léegi amaat na, jëndal ma. Parents yi yépp dañuy dem jëndal seen xale yi. Li tax parents yi di jënd mooy dañoo jàppoon benn position boo xam ne mënuñ koo changer waat. Dañoo digoon xale yi jëndal leen foweekaay bi xew. Position boobu dañ koy maintenir. Te en même temps dañuy bëgg a jàngalaale xale yi ne kàdduy nit ki ak i jëfam dañoo war a dëppoo. Entreprise bi principe bi la appliqué ci clients yi, muy parents yi. Moo tax ñu mën a continuer di jaay lu bari donte décembre passé na. Engagement mooy caabi ji. Ginnaaw bu ñu xamee bëgg gi nit di bëgg doon ku cohérent, ne am na doole ju mën a orienté ay jëfam. Question bi mooy doole jooju naka lañ koy activer. Psychologue social yi nee nañ laaj boobu tontu bi mooy engagement. Boo fexee ba def nit ki mu engagé wu jël benn position, teg nga ko ci yoonu mu jàpp position am bañ koo changer. Stratégie yi def nit mu engagé wu, manipulateur yi dañ koy jëfee ci façon yu bari. Objectifu stratégie mooy def nit ki mu engagé wu ci wax. Engagement boobu moo koy tënk ba mu nangu, jaaree ko ci pression wu sàmm position am. Procédure yi nag am na yu direct, mais am na yoo xam ne buñ koy def nit ki du ko seetlu ndax dafa sew. Ku ñuy wax Steven Sherman, benn psychologue la, daf ci defoon étude. Mu lay jox exemple. Boo yoroon benn mouvement buy dajale xaalisu ay donation di ko delloowaat ci société bi, nga bëgg recruter ay nit yoo xam ne bokkuñ ci mouvement bi, mais bëgg nga ñu wër ci kër yi buntu par buntu ngir dajale ay donation ci population bi. Soo bëggee nit ñooñu nangu, nii nga leen di laajee. Ginnaaw boo ciblé ay nit, da ngay dem ci ñoom. Koo dajeel ne ko: est-ce que xam nga ne feebaru cancer bari na lu muy yàq ci population bi? Mu ne waaw. Nga ne ko: est-ce que bu décision bi nekkoon ci say loxo nga mën ci dara, dinga ko saafara? Question yi yépp boo ko laajee nit day wax waaw, ndax dafa sensible te ku nekk bëgg na ñépp xam ne citoyen bu baax la. Moo tax day wax waaw. Waaw googu muy wax mooy doon engagement bi. Ginnaaw ay fan yu néew, boo demaatee ci même nit ñooñu ne leen sunu mouvement bi dafay sàkku ku volontaire ay waxtu yu néew rek, dañuy dugg ci kër yi laaj ay donation ci population bi. Xaalis boobu dañ koy utiliser def ci ay recherche ci cancer, naka lañ koy moytoo ak naka la ñuy wàññee méttitu ñu koy dund. Boo leen waxee lii, ñoom ñéppay nangoo volontaire dugg ci kër yi laaj ay donation. Est-ce que xam nga lu waral ñuy nangu? Parce que ay fan ci ginnaaw jëloon nañ engagement ne bu ñu amoon solution ci feebaru cancer, danañ ko dimbalee population bi. Engagement boobu la ñuy sàmm, moo leen di tënk. Engagement nag bu ko nit ki defee publiquement lay gën a am doole forcer nit ki mu sàmm ay kàddoom bañ a changer position am. Clinique yuy dimbale nit ñi am yaram wu ëpp bëgg a perte poids, bu patient bi ñëwee ñi digal ko li mu war a def te di ko respecté ngir perte poids, comme moytu yenn lekk yi ak di entraînement, duñ faral di ko respecté. Ñu trouver benn technique, mooy bu nit ñëwee bëgg a perte poids, dañ koy jox kayit ne ko bindal sa objectif, bindal na damay perte poids, nangam ak nangam lay laaj, yii dama koy def, yii bàyyi naa ko. Bu ko bindee ba noppi, ñu ne ko kayit bii nga bind say objectif bu perte poids, wan ko say xarit, say mbokk ak say dëkkandoor. Loolu bu ko patient bi defee, lépp lu perte poids laaj dina ko def, ndax du bëgg ay xaritam, mbokkam ak i dëkkandooram di ko gis muy def lu wuutee ak engagement yam jëloon. Mbokk yi, loolu lañu andi woon tey. Yow miy seetaan, ñi ngi lay ñaan nga abonné te partager vidéo bi ngir njëriñ li tasaaroo ci ay nit ñu bari.